Wax ji moom daanaka lañ leen daan wax lañ leen di waxaat rek. Liggéeyal Cheikh Ibrahima moom moog ñi li gaa yi def ci jumaa jaayam, liñ noddan ci fajar moom la ñuy defaat tisbaar, moom la ñuy def takkusaan, moom la ñuy timis, moom la ñuy def gee. Xam ne ñu ñor yor cawarte sax di ci raxin fanaane naafila. Cheikh Ibrahima liggéeyal ko doo nga yoon wi. Gëm sëñ Touba, gëm Cheikh Ibra, nangu ndigalam, nangu koo liggéey te sëñ Cheikh Ibra sëñ Touba dong la gëm. Dama leen yàlla yonent bi ba yàlla ne alastu bi rabbikum, bañ ne bàllee ba noppi yonent bi daa jébbalu ci moom. Cheikh Ibra daa am ko ne man ne bi mu nekkee ci biirum ndeyam juróom-ñaari weeram la jébbalu. Cheikh Ibra ne ko yéex ngaa jébbalu. Mu ne ko yow kañ nga ko def? Mu ne ko man de ba yàlla ne alastu bi rabbikum, yonent bi jébbalu ci yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, ne sëñ Bamba jébbalu ci yonent bi, ci laa jébbalu ci sëñ Touba. Ne ko man Mbàkke bakku bukki mbeng ni yax bi yeme laa leen yemale, toppoon ci sant, ndax ba may ànd ak sëñ Touba ndey ak baay amul boobu sant di am. Loolu nag moo dig taalibe. Léegi nag ku ca bëgg waman tabi bi sànni ilaa yawmi diin la alxuraan wax. Gaa yu baax yi daal porte bi, porte ouverte bi ma leen ubbi leen jàll nañu, feek bis penc taxaw gën ku ci jaar danaa la ubbil nga jàll. Kon nag ci dox beeg doxin beeg ci dox bi ci la dese, waaye yàlla tëju ci buntam. Yéen ci seen i wax sax damay dégg ngeen naan yàlla du tëj bunt firi du tëj palanteer. Waaw, yàlla moom fépp mu ubbi ko. Dénkaane yi de weesuwut bëgg ñëpp jaar sax ci jub, jaar ci taalibe bi, nangu ndigal, moytu tere yi. Lu ñuy tere lu ne moom dañ sëñ mag bi daa wax ne yàlla fabut musiba teg ci kaw kenn. Xéewal yëpp da ko fa daa defi santaaneem, defi tereem. Xéewal yëpp, yiw yëpp mu yeewi leen bu guddee bu ñuy far ci xuri ndigal yi, kuñ fa dajal defal sa mbir. Musiba yëpp mu boole leen ci xuri tere yi, kuñ fa dajal asan laaw mi naa. Kon nag ku ci bëgg ci xéewal yi da ngay aw ci yoon wu jub bi, ku ci bëgg a mucc ci tere yi da nga ko fi bàyyi. Waaw, waaye fi ne maanaam dëkk ci tooñ, dëkk ci mucc mënta am. Fokk lu man sàmm ani rasaayili fay no yafturu bil falaayi. Dañ ne ku woor caay-caay yi daal doge ngëneel yi, waaye bëgg a jubóog rabba ba noppi taxaw riba mënta ànd. Ku ci ne rëbës foog nga dem rëbës, da ngeen koy moytu rek. Te it seetaane wàlli yaa nag ca lu dul dëgg du ndigal sëñ bi, du farata, moo dul dëgg. Ndax gunóor jëneerub guddi doon ne sama gunóori tool doo nga ci dem, fokk mu jàppale gunóor bu ko taxu du la jóg. Kuy seete daal da ngay seete lu baax, kuy wàll ji wàll ci lu baax, ndax li sëñ bi tere àndandoo ko ku jubut. Daa wax ne dama leen naan loolu sëñ bi ne de wala wàcce ni ba ma jàll saqaaw jataa wooy texe di di leen ko moytu. Jataay wee texe di dama leen man yomb naa seet fii ne ramas bi bu jógee nii buñ dem fekk yàmbaaji jolli kuñ fa fekk tuxuma woon du la tee dem. Da ngay bañ a jaxasoo ak ñooñi kilifa ñi war a digle di digle bu baax. Xam nga wax ca suuf moom bu jëriñu da nga war a wax ci kaw. Bu jekkee ba bëy yëpp naan sa na sàmm si lijjanti booba sàmm saa ngi am heure na sàmm si wax.
Jërëjëf.